أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu tombaat, ñu nekkaat ci beneen tomb bu ñu boroom xam-xam bi di fàttali barke. Mu ne weer wi bu jeexee te demoo ci docteur, war ngaa xam ne Yàlla may na la barke. Allahu akbar. Indama yantahi shahr duna zihaabi li tabib baraka. Wallahi alazim, Yàlla may la bëccëg bi, may la guddi gi, may la bis bi yépp, may la semaine bi, may la weer wi ba mu jeex tàkk, dara mettiwu la, yëgoo dara ci sa yaram, yëgoo dara lu la soxlaal. Wallahi alazim, mbokk yi, loolu barke la. Ñaata nit ñooy xëy duñu ànd ak seen sago, duñu ànd ak wér, duñ ko tal, ñu ngay jaabante ci kër docteur, ñu ngay dugg ak génn. Yow nga toog weeru Yàlla, sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu may la wér, may la aafiya, defal la tawfiix, demoo kër docteur. Nee na loolu barke la. Allahu akbar, wallahi barke la. Moo tax Yàlla yenn saa yi doomu aadama dafa ne am am rek mooy tawfiix, mooy barke. Xoolal ki yor li na gàññi te guddi bëccëg moo ngi jaabante ci këru docteur, guddi ak bëccëg. Bu bëggee tuur ndox, foog ñu woo ambulance mu yóbbu ko kër docteur. Su lekkee pour mu rees, foog ñu woo ambulance mu yóbbu ko kër docteur. Yow Yàlla tabaraka wa taala may la nga toog weer wu ne lëmm, jokkoo ak docteur, gisoo fi docteur, demoo fi hôpital, loolu barke la. Mu ne boo lekkee lu neex mu rees, loolu barke la. Allahu akbar. Ak lu mu tuuti tuuti tuuti, indama taakulu shay'un basit, nga lekk mbir lu mu néew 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 néew, mbir moomu daa di lay suur, mbir moomu daa di rees, nee na loolu tamit barke la. Wallahi dëgg la. Am na ñoo xam ne pour ñu lekk mu rees foog ñu naan garab, foog ñu seetu docteur. Am na ñoo xam ne pour ñu lekk ñu suur foog ñu lekk ay ndabi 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 ndab. Yow nag nga lekk tuuti mu néew lool, mu daldi lay suur kël, nga wér, amoo ci benn feebar. Loolu jar naa sant Yàlla, mbokk yi. Loolu barke gënu koo rëy, loolu xéewal gënu koo rëy. Wallahi say un basit, mbir mu tuuti la waaye suur na la. Looloo war a tax nga xam ne mbir mi sunu borom subhaanahu wa taala def na ci barke. Waaye tamit nga yëg ne yow jullit bi, soo toogee weer lebuwoo kenn, bor topp la, yoraloo kenn dara, yëgal ne Yàlla defal na la barke. Tey jamono nu mu méttee, jamono nu mu taree, ni nit ñi sonne, àddina bi jaxasoo, ku nekk di wër loo dunde, yow Yàlla may la fi nga toog fi weer wu ne lëmm, leboo, fëgguñu sa bunt kër, teggi woo ay mbedd, dawoo ay nit, dawoo jàkk. Santal Yàlla, Yàlla defal na la barke. Loola moo tax mu ne saa yu weer bi deewee te nga yëg ne yoraloo kenn bor, soo tëddee da ngay nelaw, yëgal ne yow kat Yàlla tabaraka wa taala defal na la barke. Waaye mbokk yi, Saa yu weer bi deewee nga yëg sa njaboot ñu ngi sawet, yëgal na Yàlla defal na la barke. Kenn feebarul, sa njaboot coow toppul kenn, ñépp a ngi sawet. Soo ubbee sa bunt gis leen, boo yeewoo fajar gis leen, yëgal ne Yàlla defal na la barke. Wallahi ndeke kon barke fiñ koy foog ak fiñ koy seet lu ñu jege la, waaye ñun duñu ko gis. Léeg-léeg nit xéewal gi ko jege du ko gis, fekk xool li lépp ay xéewal la lu la Yàlla defal, waaye gisoo ko. Nga toog weer feebaroo, nga lekk lu tuuti daal di suur, nga toog weer amoo bor, nga toog weer gis sa njaboot sa wet, ñépp nekk ci jàmm. Looloo tax ñuy wax alhamdulillahi alal baraka, ngi sant Yàlla ci barke, barke bi nga xam ne moo ñuy may ñuy gis xéewal yi nga xam ne moom la ñu Yàlla defal subhaanahu wa taala, xéewal yi muy sëmbërtal sunu kaw. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu may ñu ñu muurloo barke boobu. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.